Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Noonu la ñuy duggee ci palmarès bi. Sa combat, ñaata combat nga bëreegul yaa?
Non rakk, man la ma bëri si combat dafa bari.
Xamoo ko.
Non, bari na loolu, wax dëgg sax, ndax instant bi nii bari na loolu, wax dëgg sax.
Bari na ba mënoo ko
Loolu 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 wax dëgg sax bëri na. Rak, lamb ji dafa bëri ñoo xam ne siisumaan lañ. Am na ñoo xam ne su ma gisee ñu yor seen micro, dama leen di mooy ba ñu jël ma.
Waaw.
Am na ñoo xam soxlaatuma ko si ñoom, mais am na ñoo xam ne ni dama koy soxla si ñoom. Déggoo ma de. Wax nag moo baaxul. Làmb ji mu neex mu naqari, Yàlla teg na fi mu am fi woy.
Marqué sa empreinte.
Wax kii nag yaa nga ma dégg. Kon boog am na loo xam ne bu amee, bu ñu ma si boolewul du ma leen lijjanti. Waaye nag on sait jamais nag, bés nga si bés di nga ma mës a lijjanti. Suba dama lay xool rek ree jàpp la. Dégg naa fi lu nekk takkusaan bu ne micro daw na ñëw na, yaa waxal, yaa tooy na wala wow na, ma ne nii ak nii ak nii ak nii. Tey bu demee ba tey am na ñoo xam ne ma leen di seetaan di fàttali fàttali, man ay ree daf may jàpp. Man bokk ma ak ñoom. Tey ñoom lu ñu doon ba yor seen micro, man damaa doon ba doon mbër si làmb ba Sénégal yëpp xam ma. Xew-xew ayu ma, xewuma si samay nit. Ñi ma bëggul ne bu yeboon nag ñu ne xew nañu. Ñi ñu bëggul Yaawu Jaal xew naa si ñoom. Waaye ñi bëgg Yaawu Jaal, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñi bëgg Sëñ Bamba ak waa kër ak tarixa yëpp, ñooñu xewuma si ñoom. Rek damaa xew.
Da ngaa xew.
Te suñu borom a ko def. Taal bu Yàlla taal la.
Combat bi mën na 30.
Ah.
Mën na 30 li nga bëri ci ay combat.
Ëpp na 30 nga mën nangam sangam.
Dóor bëri dóor laa wax de.
Ba ëpp na 30 rak. Rak 2004 laa bëri. Bëgg ma la wax bés bi nag, ndax bés bi kooku archive la.
Archive la.
Bés mu dugg si làmb ji, kooku archive la, mënuma la kaa wax. Mais 2004 laa dugg si làmb.
Saison boobu nga bëri ñaata combat?
Kenn xam lu mu toll. Saison bëri naa 5 combats.
Ci saison bi.
Waaw. Mbapat yi nag damaa bëri mbapat Tubaabu Joor, bëri mbapatu Boy Bambara Zéro ñaari tali, bëri mbapatu Mor Fadam, bëri mbapatu Birame Ndiaye parcelle.
Waaw.
Bu fa Balla Gaye di bëri di gàddu caabam, saako ceebam, man tama gàddu sama saako ceeb. Mbapatu Max Margan Lamsar dama faa bëri.
Mbapat Mbaye Gueye.
Waaw.
72 heures Mbaye Gueye.
Bëri naa ba tas ak Max Margan. Moo tax su ma dégg yéen a mbëri na maa bëree mbapat peut-être dañuy wax la leen neex rek, micro moo leen neex rek.
Mais yow mbapat yooyu da nga doon dem di jël.
Barke saati fàtte laay Birame Ndiaye trois am lay teg mu seet ku mel nii man mu indi ko ne ko kaay bëri leen.
Ah ok.
Tubaabu jor mbapatam su ma daanoo sax dee Birame yaawu daanuwul, yal na ko Yàlla yërëm xaru ko ajana Bu yàq sama làmb.
Amiin.
Kon am loo xam ne rek sant Yàlla la, làmb dafa baax.
Kon yow da ngaa yàgg a neexal làmb.
Dama yàgg animé làmb, moo tax lu ma doon dañu ma ko war a jox. Boo dee fekk ay millions, dañu ne mbëri ndaw ñu leen yokkal pour ñu mën investir seen bopp pour ëllëg. Mais ñoom ñi rek, ñoom rek ñu lekk ay millions pour la seen wërsëg la quoi. D'accord, 100 millions, 200 millions seen wërsëg la. Mais ñi nga xam ne ñu fekk 100 000 francs, 200 000, nañu laal sax benn 1 million mbaa 2 millions pour wut si kër mbaa oto. Tey bu doon teraanga wala teraanga jaay fu fan laa jëm si car rapide, xëy 4 heures du matin wàcc minuit. Mais sant Yàlla rek, am na loo xam dafa war a nice quoi. Lamb ji dafa yaatu, mais soxor dafa baaxul.
Ñu gis ni tamit combat yi mag yëpp da nga ci doon bëre.
Waaw.
Da nga doon participer.
Waaw.
Gars yi dañu doon bëgg Yaawu Jaal di bëre, gaynde di bëre, ñoom Tafa italien. Léegi ñu mu mel ne léegi dañ leen a génnee ci làmb ji. Seen xorom sax ban na ne léegi ñoom Liiru Jaan ñoo ko jël.
Waaw, ñu man de mënuñu maa génne si làmb ji, ndax am na ay mbër yoo xam ne dañoo bëggoon préparer pour doon ay mbër pour fay ak si làmb ji ay millions. Bu ñu demee ba xamante mënutuñoo fay ak si làmb ji ay millions, ñu bëgg a commencé indi affaire comédien si làmb ji. Man la mën a dépassé naa comédien. Ku bëgg comédien nga dem parc an dinaa animé nag spectacle, mais bu arbitre ne ba damay bëre, mais ne ko foo jóg rek ñu tiim la ak micro nga naan tooy na wala wow na. Bu yàggee dootuñu la jàppee comédien, xam ne lay jàppee dof. Man du ma genre, dépassé naa foofu. Man boo ma bëggee loo ma teg ma yenn ko, maa si comédie, maa si comédien. Waaye boo ma bëggul du ma sax la jënd, demal parc an nga xool fa say golo ak say comédien.
Mais Liiru Jaan moo jël sa bës de.
Rek.
Ak wulli.
Oh rek, ñooñu liiru sama nit la, bu wax loolu.
Ah, sa nit.
Xam ñooñu sama nit la. Man ñooñu rôle bu ñuy joué ñoom ak rôle bu ñu ak man rôle bu may joué bokkul.
Ñoom Yow ban rôle ngay joué?
Man rôle bu may joué. mbëru Ablaye Wade la d'office.
Waaw.
Man mbëru état laa, mbëru Ablaye Wade d'office, ma imposé ko nag ba Yàlla def lii am am.
Waaw.
Tey duñ dem ba ñoom ñu toll benn masse bi nii war a si xuus si làmb ji ñàkkante pour fay ko ay millions.
Nga dem ba loolu échec, nga bëgg indi affaire comédie, affaire aliéné. Non, man dox ma si yooyu rek. Dama yori njaboot quoi, xam dama yor soxna, yor samay njaboot gérer quoi, xam am loo xam ne fii la quoi, bopp la.
Maanaam ñoom la ñuy def daal, yow fasoo ko yéene def.
Non, non, man du ma wax si ñoom wax ju ñaaw. Man sama bopp lay gérer. Man bokk ma ak ñoom, man damaa gérer sama bopp. Am de ah, man damaa gëm sama bopp. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Xoolal ma toll.
Ah.
67 kilos état bi.
Ah, pourtant def nga ñàbb de.
Damaa lëmbe làmb ji. Takkusaan bu ne dama koo teg. Moo su may gis ñuy woo ay nit kaay toog fii interview, dama leen xool ay ree jàpp ma. Mais sama palmarès wala sama carrière dañ ko génnee. Lu neex a dégg nag, moo tax du ma lijjanti nit, sama business lay lijjanti. Waaye boo ma lijjantee si jàmm ak salaam, ma lijjanti la si jàmm ak salaam. Waaye boo ma bëggee lijjanti si safar, ma ne la loo def lu ma deful. Maa ngi juróom benn kaawa sama carrière, door naa mbër juróom benn kaawa, 6 kaawo. teg ku Mu dëju.
Door nga six mbër ñu daal. Mais yow, est-ce que ñooñu nga fi wax nii, jàpp ne dañoo dem ba échec ñoo tax ñu ñëw def affaire comédie, yow pare nga pour bëre ak ñoom?
Rek est-ce que mës ngaa dégg ñu ne Yaaw Jaal delloo na avance?
Mais ñooñu diis nañ te say nit lañ, mais diis nañ te.
Yàlla leen gën a diis rek. Làmb ji bépp mbër ma musaana bëre si làmb moom ëpp fuuf. Musuma daje koo xam maa ko ëpp. Képp ku may daje sama carrière, man maa ko ëpp, ñoo ma ëpp. Xam la tey fekkoon ma diisoon heure bi kenn wax ko wax kon heure bi roi des arènes baa ngi fii.
Am nga fit bi, am nga jom bi.
Lépp ngi fi. Kon roi des arènes baa ngi Pikine mbooloo. Du neex a dégg de rek, déggoo ma de. Te ma diisoon comme gars yi di nii, kon roi baa ngi si loxo Yaawu Jaal.
Mais Jamaïcain bu la woowee, pare nga pour bokk ak ñoom tournoi?
Rek nee naa ma du ma ragal. Déggoo ma de, doole dañ koy wut.
Xeex.
Waaw.
Xeex bi.
Dañ koy wut. Lépp ngi si man rek.
Liiroo ngi États-Unis de di Cere doole ñeex.
Oxo. Man sama sa musculation laa yor. Ñoo ngi États-Unis, mais la fa ne Sénégal dégg nañ ko. Yaa ngi dégg? Man daal bu rek la xam lu ma mën a xam, lu ma la mën a xamal. Ku ma boole si làmb ji ma bëre. Boo ma boolu sa làmb ji nga bëgg ma ñëw sa làmb, du ma ñëw sa làmb. Làmb ji mu ibbee ba léegi gisuma si benn combat bu kenn ma fay taxawaalu. Damaa xam sama bopp. Moo tax gars yi mënuñoo am bës ba raw ñu ma bës.
Ndaan nga fi laaj Tafa Gueye 2 de.
Waaw.
Tafa Gueye 2 jàpp tànk wi de.
Waaw. Ak jamono ji ma koy laaj.
Cobra Pikine mbooloo moo may woo ni Cobra 1.
Waaw, dëgg la, sama fils la.
Cobra 1 borom Suisse.
Sama fils la. Ah, Cobra 1.
Waaw.
Ndeysaan, sama waay la, ziaral ma ko bu baax.
Mooy woote nii.
Waaw, ziaral ma ko.
Mais Tafa Gueye 2, lu tax nga ko doon laaj nga ni?
Rek jamono jooju entre 2006 2007 maa tegoon ay victoire yu bari. Ma bëgg gars yi gën maa am fu ñu ma teg, ma laaj Tafa Gueye numéro 2. C'est que nag boobu tax xam nga Fass boo bër la ñoom doo mbër. Boo bër la ko Fass duñ ay mbër. Moo tax Fass jafe-jafe yi ñu nekkee, yàlla na ko yàlla teggil ba mu nekkaat Fass. Yaa ngi garma erreur yi am si diggante Papa Sow ak waa Fass, ñaan moonu yàlla erreur boobu am, ndaxte bu doon sama sago, Papa Sow lu ko dese woon si carrière am, bëgg moon sama doon créer benn écurie. Dama bëggoon marque am des fa. Tey ku ma nar a génnee Pikine mbooloo rek may rey. Pikine mbooloo ku ma nar a génne rek may rey, du ma fa génn.
Ak loo mën di def doo fa génn.
Mukk, ndax def ma fa lu ñaaw, dama fa def carrière, palmarès bu ne dama ko faa indi. Woy bu ne dama ko faa indi. Kon boog doo dem ba dese fa 2 fan mbaa 3 fan nga bëgg a yàq sa code, du ma ko nangu. Loolu nag erreur la woon rek. Léegi mu ibbi tamit, yàlla ko yàlla réussir, muy Papa Sow.
Ok, am na solo. Waaw. Am na benn mbër boobu sonaloon.
Muy kan?
Te yow xam nga ne làmb boolewu leen.
Waaw.
Diène Kaïré.
Laa ilaaha illa rek kooku, rek kooku soñ bu jee bëggoon a tëgg sama combat ak maak moom.
Ndax doo boobu xale la.
Église ba parcelle. Papa ji nekk bu jël yaawu jaal rek, lamb doy waar. Su ma diisoon du ma ko soxla. Déggoo ma de, da nga ne lamb boole ma ak moom. Su ma diisoon du ma ko soxla.
Du la jot.
Noonu mënu maa laal, ndaxte fu mbër yu mag yi nekk, kon maa ngi foofu taxaw. Fu ñu limee mbër yu mag yi, ay ñoom Yaxya, ay ñoom Tyson, ay ñoom Gris Bordeaux, ay ñoom Balla Gaye, ay ñoom Modou Lo, kon yaaw jàll nga fa. Ay ñoom Boy Niang, Ama bés ñoom Tonnerre, kon yaaw jàll nga fa.
Lan moo la teree diis?
Wa dama naanu ay doom, naanu ma ay pot, naanu ma ay comprimé.
Loo ko
Man état bi laa yor.
Naturel.
Naturel 2004, dama man état 2004 bi laa yor. Sant yàlla te def naa fi lu ne rek rek, lu ne laa fi def rek. Lu neex a dégg, dama koo ñàkkante, dama koo rente ba yegg si rampe. Man jëluma jël rek ñëpp ma demi final mbaa quart de finale. Man A laa commencé, li ñu ko ne A B C comme noonu ko yam rek.
Waaw.
Ba àgg Z ba.
Ba àgg Z ba.
Pointé woon nag. Léegi la ma mbëri yëpp rek ñi may sot. Ndax xam yaa bi bu amee ndam, bu waxee laa ilaaha illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sama sëriñ Ablaye lay wax.
Waaw.
Gars yi non non non, yow daal dañu ko jéem faa ko ndax bu dul loolu rek dina fa yuuxooti Ablaye Wade. Ma ne ko man su ma amee ndam Ablaye Wade, ma ñàkk am ndam Ablaye Wade, ma daanu Ablaye Wade, ma am ndam Ablaye Wade, kon man nañ ma bàyyi sama Ablaye Wade ba gannaaw Yàlla.
Waaw.
Mais rek jàpp dafa neex waaye moo tax gisoo làmb ji léegi lu mel. Dematuma làmb depuis 2 ans, 3 ans ba ma tëggul làmb, dematuma sa làmb. Yow mi nekk sama promoteur na nga xam ne yaay Petit Mbaye wala Luc Nicolaï wala Gaston Mbengue, ñooñu bu ñu tëggee ba wala Sëñ Modou dinaa dem. Mais am na ñoo xam bu ñu tëggee seen làmb dama fa taxawaalu ndax tëgg ñu sama làmb lu ma fi wut rek, waaye duma ngaa ko waaye moo am loo xam ne dañuy sant Yàlla, gëm sa bopp. Gëm sa bopp dafa neex, te boo gëmu woon sa bopp kon foo fa nga yegg si bi doo fa yegg si car macha Allah, sant Yàlla. Rak am na xam sant Yàlla la quoi. Man ne du ma sànni kenn xeer, waaye lii xew si làmb ji ñoo ko yàq. Ñu ko yàq ñi xam nañ seen bopp matt ëf dañuy wax fii ndànk génn gis la wax lii, ñu jógaat fee demaat si kële wax lii, ça va nag musiba te kee moom mu rocceeku ndànk bëgg nekk moom kot, bëgg liggéeyante moom kotam bu gang ba bëggee ànd ñu bëgg dina ta mag. Yaa ngi fale suñu 15 millions xaw ma 10 millions xaw ma 20 millions xaw ma 30 millions yu Abdoulaye du may woon pale. Xoolal coow lu fa amoon pale keroog maa ngi si kaw pa.
Ba mu leen diggee 2 milliards ya.
Waaw, keroog coow lu bari na lool. Ah, mais ñooñu noonu moo tax Macky Sall am na ñoo xam buñ la nax, ndaxte boo xoolee encadrement Abdoulaye ak staff ba ak mbër yi daan xuus di ñëw. Yaa ma dégg pare si jamono Abdoulaye Wade. Monsieur le ministre, sama monsieur le président Macky Sall, yow xam nga lépp. Am na mbër yoo xam ne dem nañu ba tekki seen i jaaj, dañuy bëgg a dóor. Man nag dóoruma la ndax xam ne su ma la bëggoon dóor keroog ba ma fekkee kër Abdoulaye laa lay dóor, mais boobu sama xol dafa sedd. Keroog comme ni jubóo ngeen rek, man alhamdulilah rabbi alamin, yaa fi président nag, Yàlla na Yàlla jàppale. Waaye nag am na ñoo xam ne ni duñu dugg si ministère rek ay bureau Matar Ba di complot ay 4 personnes, 5 personnes dem li jël seen biir, dañu bàyyi loolu. Bu ñu waxee alalu mbooloo, Youssou Ndour wooye nag alalu mbooloo dénkaane la, ñoom ñëpp ñu doon benn, nu ñu woo mbëru A.
Mais ban problème nga am ak mbër yi tamit?
Non, man mbër ñëpp la am ak jàmm salaam, ndaxte am na yoo xam ne dama koy gis ay rey jàpp ma xam ne ñii li ñuy def boole ñu yéen ñi yéen mbër yi. Yéen boo leen nekk, yéen bu leen nekk ñeenti mbër ak ñun daal di dem woo leen mbër yëpp ñu ñëw. Délégation bi si boo day am sens. Kon pour ngeen dugg palais wax ak Macky Sall day yomb, waaye boo leen nekk 10 personnes, 6 personnes, état bi ñu xam ne ni gars yi seen dili ñu dóor, dañuy dóor de. Gars yi yooyu yeewu xeetu dóor moo yeew léegi dóor, léegi dóor dafa garaaw. Gars yi ñuy dóor loo xam ne nii. Xam nga bu nekkee mbooloo la. Ñu ne noonu lii du ay dóor, mais dóor 6 personnes, 7 personnes, ah yooyu amul si temps bi léegi de. Waaw, monsieur le Macky Sall, monsieur le président Macky Sall, yow daal say staff daal ñu xam fi ñu teg seen tànk. Dóor yeeg yooyu noonu daal la ko gars yi bàyyi te ñuy liggéey. Waaw, man daal loolu laa amoon lu may wax. Sànni ma kenn xeer nag. Waaw, mais lu ma gis si télé bi ak lu ma gis si internet, man bañ naa sax ba YouTube yeeg yooyu sax ma du ma dugg foofu, ndax man damaa tranquille, ndax bëgguma seetaan loo xam ne mooy loolu ma koy ñëw xam di wax. Waaw.
Da ngaa jàpp sa njàmbur.
Man daal damaa jàpp sama njàmbur. Waaye dóor yi moom, dóoru démb ak dóoru tey bokkul. Dóoru démb, dóoru Ablaye Wade la woon, jamono Ablaye Wade la woon, nga xam ne Ablaye Wade moom ndeysaan mu ni moom fu ne la doon pasa pasa, mais léegi gars yi nga xam ne ñu dóoree léegi de. Waaw, man daal sama bopp laay lijjanti ak samay waa kër ak ñi ma bëgg ak ñi ma bëggul. Ñi ma bëggul moom lijjanti ma, mais ñi ma bëgg ñi moom saa su ne bu ñu ma bëggee gis nañ ma gis, ñi ma bëgg mënuñu maa gis. Kon boog maa ngi ñaan Sénégal ji daal yàlla na am jàmm, am salaam si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si daraja Yonent bi.
Ok.
Man daal jàmm daal yàlla na yàgg Sénégal.
Ñu ñëw ci Pikine mbooloo.
Waaw.
Ba nga fa Pikine mbooloo amoon na fi temps comme Fass bi nga ñaanal sànq.
Waaw.
Pikine mbooloo tamit dafa mel ni dañoo nekk ci baisse de forme de.
Ah waaw, non, Pikine mbooloo tamit xam nga dañoo amul tête de file bu assuré rek.
Gisu cega nga fa.
Waaw, ndaxte tey boo xoolee Tonnerre, ay ñoom Cobra, yaa ma dégg. Bëri na ay Waaw, ay ñoom Boy Sey, ay ñoom Cek, ay ñoom Tonnerre.
sax Tonnerre. Waaw.
Gars yi noonu tey fekkoon tey xam nga soxor.
Cheikh Ngiraan.
Ay ñoom Cheikh Ngiraan ak ñoom Malal.
Wallaay.
Maanaam Pikine mbooloo rek riisoon na.
Neexoon na.
Rek ba muy neex dëgg nag laa fa nekkoon. Mbër yi ma koy ñuy toj, man may toj. Moo tax man sama marqué ak sama archive kenn mënu koy dindi Pikine mbooloo.
Parfois Eumeu Sène ñëw contact si foofu.
Waa naas parce que ñoom baaboy bëri na mbër yoo xam ne nekkoon Pikine yoo xam ne ba si boo ñaa sa équipe ba la nekkoon. Waaw, tey Ama Baldé ñu ne boo amee combat day woo yenn gars yi ñoo jàppale ko contact, mais mbër yëpp farine la quoi. Waaw, mais tey fekkoon tey ñu amoon te comme tey sama tur fu mu àgg tey ma diisoon, kon Pikine mbooloo du suulu. Su ma diisoon comme mbër yu mag yi lu nekkee mbër yi comme Ama Baldé lu mel écurie papam, boo ñaam mel ko écurie papam, man tamit tey su fekkante ma tolloon ni ñoom, kon Pikine mbooloo tamit noonu lay mel. Mais nag sant Yàlla quoi. Lii dem Yàlla nekk loo xam ne ni mooy sunu naqar. Yàlla ñu Yàlla may champion bu mag Bu ñuy dégg.
Cobra, Cobra.
Cobra tamit, yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax pour Sénégal dégg leen. C'est que am na xam ngëm-ngëm la rek. Ay ñoom Tonnerre, man tey bu doon sama sago, Pikine mbooloo génne fa ay champion ñu leen dégg. Mais nag moo tax man sama jëm bopp, kuy ñëw fa nga may ba, kuy dem fa nga may ba. Ndax man lépp lu ma am ne gannaaw Yàlla, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaari waajur fa laa ko amee. Ndax ay ñoom Baba Diallo, ñoom Pala Diop, ñoo ma ñaan di soxna. Ba tey ma am si Ablaye Wade, am si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ndaw, am si ummi, sant Yàlla. Kon boog am na loo xam ne ngëm-ngëm la, mais bul ne fu tooy rek nga teg. Loolu baaxul. Woy dafa baax si doomu aadama, woy dafa baax. Am sag, am sutura dafa baax. Mais yow sutura, sutura zéro, woy zéro, misiba zéro. Yàlla ñu Yàlla musal si loolu rek, yàlla ñu Yàlla musal si yooyu noonu. Man daal Yàlla, waaye nag làmb ji na gars yi fexe am métier nag. Rek làmb ji dina cool dëgg. Làmb ji dina cool dëgg, dina doy waar.
Làmb ji.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati làmb ji.
Waaw.
Ba Sénégal déggal ko.
Fi mu toll nii, fi mu toll nii.
Mais dina métti nag.
Noo ko gisee?
Non, làmb ji boo rek dina métti lool. Ndax xam nga ma dina métti, ndax làmb day am du ñu woo classe yaaw jën leen kaa leen bëri. Léegi kilifa gi du bëgg a ñëw si làmb ji.
Non, yow bala ñu ñëw ci làmb ji sax, am na lu ma fàtte. So maanaam Pikine mbooloo bi ngeen fi nekk noonu. Genre Tonnerre bu ñu amee combat, genre Mame Balla yi. Sonn bi nga ci doon sonn. Bu ci combat Papa Sow Tonnerre, gis nañ coono bi nga ci doon daj. Combat Mame Balla yëpp lañu gis coono bi nga ci doon daj.
Man noonu laa mel. Man bu ñu xasee ànd ma ak yow, foo dee ma dee fa. Man noonu laa mel. Du ñu ànd ba pare ngay dee fen ma lay seraan. Loolu baaxoon rek. Ñu ànd ma ak yow. Ma ak yow kese si biir àll. Gaynde gi daw songu la. Su ma la bàyyee gaynde gi da lay lekk. Foog ma jël ay xeer du ko sànni ba mbala. Yaa am ne carrément ba nga am ndam wala nga ñàkk am ndam, dinaa si ànd. Mais nga ànd ak nit ki mu nekk si ay jafe-jafe nga du ko seetaan, mais loolu baaxul. Tey man boo gisee mbër yu mag yooyu nekk Pikine mbooloo, ma leen doon taxawu, bëgg ñu woon dara lu seen ndam. Seen ndam mooy sama ndam. Du weccet ba, du dërëm ba, du ñaar dërëm ba, du dara. Yaa am ne carrément, c'est que ñoom bu ñu amee ndam rek dañu ne ndamu Yaaw Jaal la. Moo tax ma doon sonn seen carrière ak seen palmarès. Gis nga kana? Waaw, kon am na loo xam ne ni sant Yàlla. Sant Yàlla quoi. Sant Yàlla. Mbër yu mag yooyu noonu dama doon, bu doon sama sago ñu dégg leen. Te Ama Baldé dégg nañ ko. Pourtant bokk nañ benn gang. Boy Niang dégg nañ ko, bokk nañ benn gang. Yaa ngi dégg, mais tey su fekkoon ñu nekkoon Pikine mbooloo dafa may gën a neex. Moo tax ma ñaan Yàlla, yàlla ñu Yàlla am, yàlla ñu Yàlla may champion bu mag bu nekk Pikine mbooloo. Ndaxte dafa baax. Moo tax Pikine mbooloo comme sama tur bi ma fa am, ma téye ko fa. Pour gars yi gën a koo mën a bàyyi xel fu ñu nee Yaaw Jaal ñu ne ko Pikine mbooloo.
Combat Papa Sow Siteu, Papa Sow kii sax doon nañ la ci dénk, Papa Sow Tonnerre.
Waaw, non.
Ba Yaaw Jaal moo def lii.
Waaw, voilà, léegi di boobule.
Waaw.
Voilà, léegi di boobule boo xoolee 2011 la xaw ma 2010.
2011.
Est-ce que gisati nga ma dafa benn jafe-jafe wala benn gàllankoor?
Parce que yar bi da laa dal.
Wax kay mu ko te Alioune Sarr su ma seetaan noonu làmb mën naa yàqu, mën naa defaat lu raw la ma defoon loolu, làmb toj. Mais yëpp bu ma yar ba dalee ba léegi ñaata laa fa yóbbu mbër làmb ma ko nicement. Ah, kon boog gars yi bu ñu leen ajee waxtaan la, négocier dafa am, CAF dafa am, CNG dafa am, état dafa am, ensemble dafa am.
Yaaw Jaal Yaaw Jaal dafa am.
Yaaw Jaal dafa am rek, sant Yàlla la quoi. Gars yi ñu koy rafetal.
Léegi ñu ñëw ci làmb ji, sànq bëggoon nga cee dugg, fi mu toll nga ne dina metti torop.
Maanaam làmb ji dafay dina métti fu mu toll nii.
Lu tax?
Dina métti lool, c'est que bëgguma fa àgg, mais dina métti na. Gars ñi fexe góorgóorlu wut métti fu ñu wéeru. Dañuy xëy 8 heures wàcc 4 heures, ñu dem ñaay kontaan entraîné mbaa seen i école mbaa seen i salle. Bu ñu amee combat bëri, bu ñu amul combat ñu continuer seen i job. Man maa ngi sama transport, maa ngi sama diplôme sérigraphie, maa ngi sama salle musculation. Yàlla na yokku.
Amiin.
Youssou Ndour woyul rek tey bu bàyyi woon woy, am na loo xam ne mu ngi koy génne 100 francs ki 200. Dégg nga, tey bu investir woon mu bàyyi woy, kon fan la jëm? Non, xalaat bu mu la xee baax.
Kon bëri nga bëgg ñu investir.
Ñu investir, dañ investir, gérer seen bopp pour ëllëg. Te bëgguma ñu dégg la ëllëg ñu lay defal li di la defal lële.
Di la ketal.
Waaw, xam loo jommu doomu aadama ak lu Yàlla tudd la, baaram yëpp benn yemu si. Mais gëm sa bopp dafa am. Boo gëmee sa bopp rek, Yàlla sutural la, dimbale la. Yaa xam ne carrément ah.
Pour yow lan moo andi nii làmb ji mu mel nii jékki-jékki rek?
Fay xam lan ndax da ngay dëgg làmb ji mag doo indi mbëri ndaw yi ñu bëri pour lan?
Est-ce que loolu kese la?
Loolu kese la, loolu ak gis loolu kese la.
Sponsor yi lan moo leen dàq?
Mooy loolu, loolu kese la.
Ñu doon neexal.
Waaw, loolu kese la. Ndaxte am amoon na kilifa yoo xam ne 4 heures fu mu musaan a jot mu ngi leen naan fekk stade Demba Diop. Ñu ne combat Yaawu Jaal moom du ma ko tardé.
Dugg si bi.
Waaw, ñu ne Ba si biir biir ñu ne non, yaaw day tudd Ablaye Wade quoi, buñ ko dugalee si journée bi, bon, xam nga daf ñu yàqal suñu kaaje mbaa suñu kaañ. Te am na promoteur yoo xam ne Ablaye da leen may kër, du ma tudd tur. Am na promoteur yoo xam ne Ablaye da leen saxal te tey xamuñu Ablaye Wade, du ma tudd tur waaye xam nañ seen bopp. Am na promoteur yoo xam ne dañuy dóor seeni jabar, ñooñu xam nañ seen bopp. Am na promoteur yoo xam ne Ablaye moo leen may kër, ñooñu xam nañ seen bopp. Ñooñu ñoo yàq làmb ji. Man Macky Sall kenn mënu maa jaxase ak moom, ndax moom mu yóbboon si Ablaye le 1er janvier 2007, combat Tyson Bombardier. Moo tax su ma gisee gars di ma sax wala yéen lu ngeen ma soxore ni Macky Sall du ma soxore, lu mu demee rafet sama ngor ma bàyyi sa Ablaye Wade lu mu woote bu ne am naa ak moom jàmm ak salaam ak Ablaye Wade, lu mu woote ma def sama tànk, def sama animation, def sama spectacle. Kon boog bu rafetee rek mu rafet, waaye bu ñëwee damay xam ba ca.
Nga jàpp sa bopp.
Ma jàpp sama bopp. Déggoo ma de.
Mais am nga yaakaar ne dina jugaat làmb ji, dina soqali ko waat?
Mais nag du yomb rek. Xam nga, premièrement tey nañ fi jéem a jëlee Alioune Sarr. Buñ ko fi jëlee, làmb suulu. Nit bu xasee ba dafa woy, nañu ne def na woy. Youssou Ndour nañ ko nangul lu mu doon, Alioune Sarr lu mu doon nañ ko nangul, Macky Sall lu mu doon nañ ko nangul, Ablaye Wade lu mu doon nañ ko nangul. Ah, mais di soxore, di iñaan, loolu pour lan? Yàlla moo lay dogal, dañu lay iñaane ngay dem. Yàlla moo ne nit ki boo ko iñaanee yow da ngay dem, da laa iñaane arrièrement bi la lay may.
Ok.
Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati,